Soññ waa daairatu Tasawudu Subaan bu Touba ci njiitul Sëriñ Mbay Sarr, Sëriñ Modou Fall Samb. Waa daairatu Isnul Abrar ñoo jiite organisation ba ci njiitul Sëriñ Khadim Diop, Sëriñ Ibrahima Ndaw, Sëriñ Mamour Touré, Sëriñ Sini Ndiaye, Sëriñ Cheikh Diop, Sëriñ Ibrahima Lo ak ñu baaxoo àndal. Ñu ngi soññi mbooleem dongay tarbiya yi, Sëriñ Galas Mbay, Sëriñ Maam Cerno Diop, Sëriñ Cheikh Mbay, Sëriñ Mangone Seck, soxna yi jiital ci soxna May Dieng, soxna Njéeme Kebe, soxna Ndey Diop, soxna Mam Dior Dieng, soxna Ndey Bousso Seck. Dayra yi nekk Daaru Marnaan ak li ko wër, association yi, waa Touba, waa Mbàkke, waa Daarul Muxti, Daaru Marnaan, Touba Roog Fetto, waa réew mi ak waa bitim réew, wolof yi, pël yi ak séréer yi ak naar yi. Daaru Minam Pet ñu ngi waaj a gàmmo, waaju fa dem yàlla na ko yàlla rammu. Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke ibnu Ilaaji Mam Cerno mi ngi leen di fàttali gàmmu ga ñu baaxoo at mu jot ca Daaru Minam Pet. Ren ñu jàpp ko samedi 7 fan ci weeru décembre 2024 ca Daaru Minam Pet. Bu ñu xëyee danga alquranul karim, xasida, salatu ala nabi. 14 heures dañuy julli bernde, 16 heures ca la ñuy tàmbalee siyaare Alaaji Mam Cerno Mbàkke, xalifa Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke. 22.